Lii de Gaston dégg na ko moom te waaw, mais sëñ Vito, ci loolu rek man bëggoon naa buruxlu rek dugg ci benn affaire, mooy à savoir yow sëñ bi, yow tey jii ginnaaw ñu ngi lay dàkkantele yàllay kese, te ñu gis ay mbooleem kilifa yu bëri yi nga xam ne ñu ngi dund yàllay kese, ñu ngi toog seen toog, kenn xameewu leen dara, kenn si waxuñu ci média, waxuñu ci benn site d'internet. Yow ñu lay gis à chaque fois ngay def ay sorties, ñu bëri sax temps yi lañ la xam ci ginnaaw ba nga attoo si coowal Wally Seck ba yooyu, ci nga ñu bëri ci la man mi di waxe yow sax ci laa la xam. Xam nga kon tojoo fenn. Waa léegi nga jógee ci loolu, léegi nga dàkkantele sa bopp yàllay kese, di promouvoir li nga xamante ni moo di charia. Est-ce que tamit gënul woon nga toog sa ruq di liggéeyal yàlla, kenn bañ laa xam, di def ay ñaan ngir réew mi jàmm sax fi, moo gën nga nekk def ay accusation yu nga xamante ni wala di fësal ay kàddu yoo xamante ni nit ki bu ko déggee mun na koo nakarlu ci dugal ñëpp safara?
Yow moom yow.
Man soxna Penda.
Question yu maanaam yow da ngay font quoi. Yow li tax ngay font mooy lu tax nga bëgg léegi ñun ñi jàngale diine, jàngale sharia, di wax li yàlla bañ, nga bëgg ñu toog ci ruq rek noppi.
Parce que yàlla rek ngay dund, ñooñ dara safu leen lu yàlla.
Yéen oustaz leen sa fi di wax Iran Ndao, Taïb Socé, ñëpp soppeeku leen. Ngeen bëgg nag bu keneen waxaat, ñoom ñëpp nañ ñoppi. Te musiciens yi ci dëkk bi di woy ëpp nañ 50 musiciens ak rappeur, boole mën nañ 1000 daanaka. Ñii dagg ticket di dem mën nañ 3000.
Ñooñu yàgg nañoo wax waaye dugaluñ kenn safara. Sëñ bi, ñooñu yàgg nañoo wax waaye dugaluñ kenn safara. Ñi nga fi jot a lim nii yàgg nañ leen a dégg seen kàddu, waaye mosuñoo yëkkati kàddu diw mi de dugg safara. Yow rek yàgg fi def.
Waaw, ba ma tontoo ba
Te nee nga sànq doo sëriñ.
da may du lu ma wax la. Ñoom kenn ku ne ak na ngay jàngalee. Bu njëkk ñoom ba ñu jàngalee, amul seen benn morom buy taxaw di saaga ci internet bi, buy ngëp nit di ko saaga ci internet bi. Xamul sa benn mbokk boo xam ne booba jamono ñoom benn jeune boo xam ne daana na ci internet bi di génnee sutura ci jàmm, di ko xawee, ñëpp di ko dégg. Xamutoon bu ñu nekk kuy taxaw ci internet di défendre musicien ci lu neexut yàlla. Ñoom noonu la mën a jàngalee. Comme ñoom jàngale nañ nag ci maslaxa, yéen déggu leen, jël sorixa gi di ko raay pour ngeen yeewu nag. Ñoom wàcc nañ. Ñun nag moom, man Moustapha Dramé yàlla kese, ñëpp laay xatte comme ni ko yàlla attee ñëpp.
Mais sëñ bi nag doo yàlla ba war a àtte.
Kuy dem li yàlla wax muy atte.
Da ngay àtte wala da ngay wax li yàlla wax?
Moom kay fu mu ne ni jóge na ci yili yàlla wax, moom day àtte, juge la.
Ah sëñ bi, ñu demaat tamit, xam nga moom bëri na ci confrontation yi ñu koy gis. Tey ñu gis ko ak Pawlish, suba ñu dégg ko ak Wally Seck, démb ñu dégg ko ak Bijou Ngoné. Bijou génn ne da la invité émission, nga daw émission bi, te foofu boo ñëwee moom amul neexal, amul raayante.
Yóbbu woon na sax Pawlish ci yoon, yëgoon nga lool.
Waaw, te dafa invité, daa invité Bijou démb, Bijou sax da koo invité, mais moom ñëwul.
Mu daw génn. Waaw, te moo ne ñenn yéen.
Bijou def sorti nag ne ko lu tax ñëwuloo, dut ko baaraam, xam naa bi mel ni ku koy menacé sax Bijou Ngoné.
Lu tax demoo ca kii ba? Da nga ragal jàkkaarloo bi wala da nga amul ay argument yu solide?
Xam nga man damaa jàng teggin, jàng xorma, jàng lislaam, xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa li ma gën a xam ci àdduna nag mooy dund doomu aadama ab digg la, mu jógee fi dem, keneen ñëw. Te loolu neex na xadu jaas. Ki jàng tubaab nag àdduna di ko xentu, gëmu tudaayu bàmmeel, dama ko gëm. Gis nga nit ñi ngay tudd noonu, nitu àdduna ñooñu, buñ tiimee seen baay wala seen yaay sax ñu faatu sax, bañ jël leen, sàng leen, teg leen, dugg leen ci pas sax, duñ gëm ne dee na.
Kan Bijou? Bijou ngay waxal?
Nitu àdduna ñi.
Bijou.
Man soo may invité ci plateau, ma dem ba war a ñëw gis la nga taxaw naan imaam yi nañ leen seen gen yi te toog ci kàddu gii, te may imaam, sama baay di imaam, samay rakk di imaam, samay mbokk di imaam. Bu fekkee xam naa sama bopp, man dama war a toog sama kër def ma ñàmbur.
Kan ma wax loolu? Bijou?
Yaa ma dégg? Ku xamul teggin ci imaam mënoo xam xorma ci man. Te nag ku gis kuy ñàkkee teggin imaam, ab sëriñ lamar lamar dem ca kay ñàkki teggin imaam, bu la taxalee wala mu toroxal la kat, yaa toroxal sa bopp, du yàlla, yow la, ndax mënu ngaa ñàkk dem.
Da ngaa bañ a dem ndax da nga bañ a ku la toroxal.
Man damaa am jabar, am ñaareel. Su ma ñaareel bi toll na ni ki ngay tudd noonu ci guddaay ak ci ponklaay.
Mais ki ngay tudd noonu dafa am tur.
Nationalité américaine la yor, comme ni ko nit ñi amee.
Bijou la tudd.
Comme man amuma lu may ragal ci nit. Am naa ku ma waxal, am naa ñoo mën a kaasal, waaye nag am naa personnalité, xam nit ñu am valeur ñu may toogat di wax ak ñoom. Nit dina yaakaar ne am na valeur, am na nu mu toll, fekk du dara, fekk tey ko dara. Nit dina am buzz, di def émission yu rëy, yaakaar ne ku nekk la am droit recevoir la, mais déedéet. Moustapha Dramé yàlla kese du journaliste bu nekk may dalal, du ku nekk laa toog ci plateau. Su ma la xoolee xam ne amoo benn crédibilité, du ma la ñëw toog ak yow di wax.
Boo demee ñàkk sa bopp fayda. Continue ci benn question.
Penda wala daa mel ni li nga li sëñ bi wax ne ruum ngee tënk ruu Penda gi.
Sëñ bi teewul Yow Vito.
Waaye on vous rappelle que vous suivez Blabla Buzz sur Sénégal 7, Vito Gaye, Penda Badji.
Vito, sëñ bi.
Tey on reçoit Serigne Moustapha Dramé Yàllaay Kese, moom mi toog gars yi bëgg ko, bëgg ay analyse am te di déglu bu baax, ndax moom te nee na day juger moom. Li Yàlla wax lay wax.
Li Yàlla.
Mais sëñ bi, damaa bëgg avant Penda di ñëw, différence entre féticheur, entre marabout, entre njabaraankat, entre njabarkat, parce que kenn xamatu entre fajkat ak sëriñ ba, kii ñaan te Yàlla tax, kii ñaan te Yàlla kese, kenn xamatul kat mooy kan. Chaque jour sëriñ bu bees génn, chaque jour ñu gis diw ne man mun naa faj lii, mun naa faj feebar yii nii, mën naa def lii, mën naa def lee, dem ba ñii naan damay def ay kéemaan, mbirum xar géej def yooyu. Sëriñ bi, sénégalais bi toog di seetaan te moom xamul, wala am jàngoroom bëgg mu faju, am soxlaam bëgg mu faju, Yàlla dénk ko dara, moom loolu rek ay mbébétam, naka la war a def moom ba xàmmee kii et kii, kan mooy kan?
Da ngay poser question benn par benn benn.
Kanay kan, kan mooy kan, sëriñ beeg njabaraankat beeg, loolu nu ñuy def ba xàmmee
Xam nga njabar dafa xaraam. Njabar.
Mais nu ñuy def ba xàmmee leen, nu ñuy def ba xàmmee leen, parce que on ne sait plus qui est qui.
Loolu nag Li gën a facile mooy ni Oustaz Alioune Sall demee jàngi ba xàmmee njabarkat ak sëriñ ak ustaas ak taalibe ak sëriñ dara. Noonu la bépp citoyen sénégalais waroon a góorgóorlu moom it dem jàngi, jéem koy xàmmee.
Mais sa genre gi bu su soo leen ko waxee tax ñu xam ko.
Konoon tey konoon tey Konoon tey képp ku génn ne man njabarkat laa wala sëriñ laa wala ustaas wala taalibe laa, da nga koy xamante bopp définitivement. Moo tax Yàlla xam nañu ci ne jullit bu ne faratale ci yow nga jàngi pour xam d'abord. Du ma def question beneen bi yi ngay poussé nii, mënu mu ko détaillé benn par benn. Njabarkat mooy ku yor pettaawoo béjjën nag ya ci aju. Boo ñëwee mu xolal la te yéen du ne mboolem kuy dem ci ñooñu, Yàlla nee na rëbb na la yow ma fa dem ak moom ma fa dem. Xam na sax fu ñu waxee ne ba 40 fan yoo xam ne ni boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Yow ma fa dem, waxuma la ak moom njabarkat. Léegi nag dafa mel ni rappeurs yi rek, rappeurs yi bët bi sax nga gis ko génnee album benn yoon du ko génnee waat. Bët bi sax nga moo xool musiciens yi bëri nañ de, waaye ñaar nga ciy dégg fi ne yu fixe yoo xam ne nii chaque semaine wala chaque jour nga dégg la ñu organiser ay soirée, parce que ñooñu ñooy dëgg-dëgg ñooñu la doom bi ne ci ñoom.
Muy kan ak kan?
Du ma tudd tur kenn. Beneen bi noonu la ma ci sëriñ si dañu bëri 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 bëri, ñu bëri nga déggoo fi ñu nekk ci njabar taxawaalu, déggatoo leen. Xam nga loo xam ne jar maanaam jar yàkkatee xam ay fan yu néew, heure yu néew nga xam ko.
Léegi féticheur yi nag.
Loolu la Yàlla di wax ci Alquran ne ñoom ñooñu nga dégg ñu naan inna alladina yaftaruuna ala llahi kasiba laa yuflihuuna mataa'un qalil wa lahum azaabun aliim. Loolu lañ ci xam mooy ñi nga dégg ñëpp ñuy oote woo mbir di ko tuuma yaa.